Yebal Seydina Jibril ne demal nga seeti sa waaye foo ko mën a fekk nga ne ko na bàyyi lam nekkoon, nga jiite ko nangami ràkk ñëwaat. Mu ñëw, bu dee suba mu ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaar, bu dee tosbaar noonu, bu dee tàkkusaan noonu, timis, gee, juróomi waxtu yépp bu ci nekk ñëwal na ko ci ñaari yoon ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko la julli ga doon ci ay ràkk daal di delluwaat. Loolu danañ ci ñëw bu ñu demee ba ca fa ñuy waxtaanee waxtuy julli insha Allah. Waaye Yàlla dem na ci sóoratul muminuun laaye 1 ba laaye 11, lépp ñooñu nga xam ne tagg na leen ñoom la fay wax. Waaye wax na ci bu baax ñi nga xam ne dañuy sonne julli, ñi nga xam ne dañuy teewlu ci julli, ak ñi nga xam ne julli du leen yàkkamti mukk, dañ koy xaar waxtu wu nekk buy ñëw fekk ñu taxaw di ko xaar. Dem na ba ne ñi nga xam ne dañuy sonne julli, ñi koy joxe ci waxtu wa, ñi mu jaral gëstu, ñi mu jaral defe ca mbooloo ya, nee na ñooñu bis bu ëllëgee bu Yàlla àttee jaam ñi ba àjjana am fa kër yoo xam ne dañoo widd ndax seen boroom ña taxoon ñu bind ko juguñu àjjana, nee na ñooña la Yàlla jël kër yooyu jox leen ko, maanaam rafaatale leen ko. Boroom xam-xam yi maase nañ juboo ci ne ñii firi alxuraan nee nañ képp ku Yàlla bind am nga ñaari kër, ñaari wàccuwaay, benn sawara, benn aljana. Waaye nag bu Yàlla santaane yi mu santaane, tere yi mu tere, ku ci nekk yaay dugal sa bopp ëllëg ci kër ga nga dugg, ci kaw boo jaaree ci yoon wi jëm fa la sopp. Digal Yàlla yi nee nañ moo jëm aljanna, tere Yàlla yi moo jëm kër ga ca des. Boo toppee ci ndigal yi te koo bàyyi, ci aljana nga jëm, waaye boo sëggee ci Yàlla yi tere te koo wàcc, ci kër ga ca des nga jëm. Ñoo du ñàkk nag ñoo xam ne nga xam ne kon kenn mënta dem ci ñaari kër yëpp, faaw genn nga ciy dem. Foo ci dem fu ne nag kër ga nga amoon fa ca des am na ñun koy rafaatale. Yàlla nag wax ci alxuraan ne kër yi nga xam ne dañoo des aljana seeni boroom ñëwuñu fa, wal iyaasu billaahi. Bu ñu noppee ba nga xam ne ñëpp ñiy dugg ñëpp dugg nañ, Yàlla day recenser kër yi nga xam ne ñi ngi àjjana te seeni boroom dugg feneen, daa di koy rafaatale ña nga xam ne ñoo fonkoon julli, julli jaral leen lu ne. Loolu ñi mufassirun yépp maase nañ firee nañ aaya bi noonu yi. Julli wax naa noonu mu noonu ci yonente bi jote, wax naa ñor gu mu ñor Yàlla, wax naa taxaw gu muy taxawu jullit bi ba nga xam ne duñ ko jéggal kenn koo xam ne mi ngi ànd ak xelam. Ki nga xam ne rek julli wàcc na ko mooy ki tàggoog xelam, waaye feeg yaa ngi ànd ak sa xel, doonte mënoo yëngal benn cër, sharia day bëgg nga julli na nga mën a jullee. Kon ki wopp day dem ba di bay bañ ko wax mu jullee am xelam. Waxtu julli ñëw na, yëg na ne waxtu wi jot na, waaye moom mi ngi ci lalub wopp. Man naa doon sax koo xam ne ay tànkam ak loo xam dañ koo takk ca kaw muy lang, nga xam ne mënul yëngal benn cër. Mbokk yi, kooku sharia dafa bëgg mu jullee ci am xelam. Kooku dañoo bëgg mu jullee ci am xelam. Gannaaw nag ki mënta yëngal benn cër waaye ànd na ak xelam, bu nit ñëwee bu ko xamee bu ko nuyoo dana ko fay, bu keneen ñëwee bu ko xamut mu xam ne kii xàmmeewu ko, nga xam ne xel mi daal mi ngi fonctionné, kooku daa war a julli na mu mane. Kon daa dinay leer ci ne julli baaluñu ko kenn. Bokk na ci ñor goo xam ne lislaam bëgg na ko nit ñi xam ne julli lu ko yitteel la. Koor da nga dem ba mu wàcc la, wala ñu ne la lebal nañ la ko. Bu weeru koor jotee julli dana nekk ci ay xat-xat, lu mel ni muy tukki wala mu yore ak wéradi goo xam ne koor baaxu ci, danañ ko ne lebal nañ la koor gi ba tukki bi jeex, wala lebal nañ la ko ba nga wér wala sa yaram tane nga doog a fay. Waaye julli mbokk yi duñ ko leble. Julli yombal giñ ciy dugal mooy dañ la koy wàññil. Bu dee ñeent ñu ne def ko ñaar, def ko ñaar gannaaw da ngaa wopp, def ko ñaar gannaaw da ngaa ne ci tukki, def ko ñaar gannaaw da ngaa toll ci xat-xat yoo xam ne àndoog sam xel lool lool, da ngaa bari ay jafe-jafe comme boo nekkee ci guerre wala yooyu. Waaye bàyyi ko, bàyyi ko waxuñu ko kenn.
Dañoo bëgg jullit bi faw muy julli feek mi ngi ànd ak xelam, na na ci tukki, na wopp, lu ko mën a dal, dañoo bëgg muy jullee na mu mane, na mu mane. Bu amee ngant lool ba nga xam ne yoon dab na ko, dañ ko koy wàññil, te buñ koy wàññi it yi mat ñeent la ñuy wàññi ñaar ya, ne ko julli ko ñaar, waaye julli timis nga xam ne ñett la, duñ ko ko wàññil. Julli suba ñaar duñ ko ko wàññil. Yi mat ñeent lañ ko naan def ko ñaar, may nañ la ñaar yi. Waaye duñ ko leble, duñ ko maye, duñ ko leble, waxuma la ak di ko maye. Yi ci des nag danañ la ko lebal, danañ la ko may, danañ la ko lebal, danañ la ko may. Am na ci Alxuraan ay aaya yoo xam ne dafay ñëw di àddu ci ki nga xam ne daa toll ci xat-xat, xat-xati tukki wala xat-xati wopp, mu di ko wax julli nga woyafal ko, julli mat ñeent nga def ko ñaar, waaye bàyyi julli moom nit ki tolluwul ci yenn jamono yoo xam ne danañ ko may mu def ko. Boo demee ci Suratul Baqara laaye 238 ak 239, sunu borom ma nga cay wax ñi nga xam ne dañoo toll ci dem bay guerre, nga xam ne dañuy guerre, nga xam ne jullit dañuy guerre ak yéefar yi, nekk nañ ci àll bi, ñi ngi sànnente ay bali fet ak ay ku ne yor sa jaasi, ku jekk sa morom def ko ko. Bu julli jotee, lislaam da leen di wax na ngeen julli de, na ngeen julli. Nu ñuy jullee? Lislaam na leen da ngeen di def, da ngeen di wut imaam, def mbooloo mi ñaari xaaj, ñaari xaaj wala ñetti xaaj, mi ngi aju ci ni nga xam ne ni la leen noon bi taxawoo ak ni noon yi baree. Mu ne leen def leen ko ab lim boo xam ne imaam bi dana ànd ak ñii jiite ñaar, bu ko defee wala jiite xaajub li ñu war a julli ñoom, daa di taxaw ñu àggale, ñeneen ñëw mu mottaleeg ñoom, ñoom itam ñu noonu lañ koy jullee ba ku ci ne da nga julli la nga war a julli, waaye ci imaam bi, waaye ñii ña ngay julli, ñee ngay garde ñi ci des. Yooyu xat-xat bu fekkente ne nga xam ne mbirum dund la wala dee, bu ci nit ki tolloo sax du tax sharia bàyyiloo ko julli, waxuma la ak bu tolloo ci xat-xati jamono, ay comme ni ko ñu bari defee liggéey bu dox. Dafa am na ñoo xam ne fi ne bu seen liggéey xasee dox, dara jëralu leen tëj seen bitig di julli wala ñuy bàyyi seenu liggéey di julli. Dañ cay nekk kay ba wàcc wala ba yëf ya doxade ñu doog a tàmbali julli. Yooyu nag du xel. Gannaaw li ngay wut, Yàllaa ko yor, Yàllaa ko yor, Yàlla moo yor client yi, moo yor alal ji, moo yor wér-gu-yaram, moo yor lépp. Lii mu la def loo nga xam ne minute yu néew lay jël ci temps bi, li ci des lépp mu ne la jël ko, lu la ci neex defal, te la ngay def moo lay jàppale pour nga am ca la nga bëgg. Wax dëgg Yàlla, boo amee dara cim xel, war ngaa mën a nangul Yàlla ci waxtu yu néew yi mu la laaj, ba la ca des te nga di ko wut mu ne ci loxoom mu yombalal la ko. Kon ñor gu julli ñor na ko lislaam, doon ci wax mukk lu doy, waaye fas nañ yéene daal waxtaane wàccuwaayu julli ak julli ba mu ñoree noonu, kan la war, kan la war, ak ki ko bàyyi ngir weddi ko wala ki ko bàyyi ngir latoo ay soxlaam yu bari, lu ci sharia wax ak nuñ ko war a defee ak waxtuy julli, waxtu yiñ ko war a defee, naka la ko sharia santaane. Ak it sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yebaloon Seydina Jibril mu jàngal ko nanuy jullee, moom nu mu doon jullee. Mbokk yi, boo dee wax mbirum jàngale julli ak jàngale yooyu, da ngay mel ni sax ku yab nit ñi, waaye déedéet, déedéet. Ba fii mu ne nii, boo ñetti nit ñoo gis ñuy julli, boo leen xoolee da nga gis ne ñaar ña war nañ leen a jàngalaat julli. Ñaar ña, ñett ñoo gis ñu julli ci sa kanam nga xool leen, da nga gis ne ñaar ña war nañ leen a jàngalaat julli. Kon sharia islamiya bàyyiwul dara, day jàng ak a jàngalewaat lépp ak a fàttali, day nafar ak a nafaraat. Waaye rawatina julli, ndax julli li ci nekk lépp a jafe, dara lu yomb amu ci, lépp a jafe, lépp a jafe. Boo waxee julli it, faaw nga wax laab, laabu ndox muy jàpp, laabug ndox muy sangu farata, waaye laabug suuf muy tiim. Yooyu yépp da ngay gis magum jëmm mu julli ay at yu baree bari, waaye sangu wala njàpp mu sell wala tiim, surtout tiim, am na ñoo xam ne bu ñuy tiim ree sax da lay jàpp. Yooyu nag, faaw kon ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo ñu féete njàngale mi ñuy fàttali yooyu, ñu di ko fàttali.
Boo waxee julli faaw nga wax xibla, ndax julli ba ko Yàlla santaane dafa am fu mu bëgg ñu jublu fa, dafa am fu mu bëgg ñu jublu fa, du rek fu la neex ngay jublu, déedéet. Xibla boobu it sharia bàyyiwu ko ci loxoy nit ñi, dafa am njàngale moom ci jàngale, ñu war di ci dellu di ko fàttali. Boo waxee xibla it wax waxtuy julli, waxtuy julli, waxtuy julli yooyu nee naa doonut ne rek julli di ñooy def nu mu leen neex, waaye Yàlla moo yebal Seydina Jibril mu jàngal yonente bi waxtuy julli yi ak melokaan wa, waxtu yi ak melokaan yi. Yonente bi nag ne waxtu wu nekk fa ma ñëwale woon foofee la lañ ko war a julli ak fuñ mën a ne ci jamono. Kon waxtu yooyu mat nay delloo siwaat ñu di ko fàttali ko, ndax ñu man di julli ca waxtu wa, man di julli ca waxtu wa. Julli mbokk yi kon kan la war? Noonu daal la ñore Yàlla. Jaamu Yàlla yépp da ko yóbbante ba mu des julli. Dafa woo yonente ba mu ñëw mu jox ko ko. Yeneen jaamu Yàlla yi dana ko baal nit bu tolloo ci xat-xat, waaye ba mu des julli, julli feeg yaa ngi ànd ak sam xel, Yàlla day bëgg nga di ko def. Julli kan la war? Julli bu ñu sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, dañuy wax ne julli bala moo war nit ki dafa am charte yu tax mu war la, waaye dafa am charte yu tax mu wér bu la waree ba noppi. Waaye balaay loolu danañ wax ki nga xam ne dañ leen di teggil jaamu Yàlla yi. Am na ñoo xam ne dañ leen a teggil jaamu Yàlla yi, maanaam jaamu Yàlla yi waru leen. Xadis a ngi nii boo xam ne Sayyidatuna Aïsa moo ko nettali, nee na rufia alxalamu an salaas, an innaim xatta yastayxis, wa an sabiyi xatta yaxtalim, wa an almajnuni xatta yaqil. Sayyidatuna Aïsa nee na teggil nañ jaamu Yàlla yi ñetti nit. Teggil nañ ko kiy nelaw ba kere muy yeewu. Boo dee nelaw dara waru la, julli bu jotee it gannaaw dalaa fekk ngay nelaw dara du la ci fekk. Teggil nañ ko gone gi ba kere muy nekk mag, ba kere muy nekk mag, ba kere muy gént, loolu danañ ci wax. Waaye teggil nañ ko ki nga xam ne dafa yor feebaru xel ba kere xel ma di ñëwaat, ki tàggoog xelam ba kere xel ma di ñëwaat. Kon ñett ngi ñoo xam ne jaamu Yàlla yi taxuñu ñuy wax, moom dañ leen di baal, dañ leen koo jéggal ndax natt bu leen Yàlla teg. Kii nelaw gan moom itam daa tàggoog xelam, kii nelaw dafa tàggoog xelam, loolu dong nga tax xamatul li xew, mënatu la contrôler boppam. Loolu moo tax dañ koy teggil jaamu Yàlla ba kere muy yeewu. Waaye ki doon gone dañ ko koy teggil ba kere muy doon mag, ba kere muy àgg ci ati masoor. Waaye ki nga xam ne dafa tàggoo ak xelam dañ ko koy teggil ba kere xel may ñëwaat. Waaye mbokk yi, gone bokk na ci ñett ñi teggil jaamu Yàlla yi waru leen, waaye gone danañuy bëgg nga di ko ci tàggat, danañuy bëgg nga di ko ci toqi ba bu doonee mag, ba bu ko waree fekk miinoon na ko, yomb na ko. Lu baree bari nit a nga koy def mu diis ci moom, fekk da koo aada woowu, da koo miinut, da koo miinut. Gone gi nga xam ne miin na saa su baayam di julli ji ànd ak moom, wala mu sàppe leen ànd ak ñoom julli, kooka bu dee ba julli war ko day fekk miin na ko, dana miin julli, dana ko aadawoo comme ni muy miina leneen li muy def, dana ko miin bala moo jot ci moom, ba nga xam ne bu jotee day fekk aada ji ne ci moom day continuer rek. Du bokk nag ak ki nga xam ne aada woowu luñ ko ko, moom bu demee ba di ko def it da koy def ak yaram wu diis gann, comme ni muy dalee ñenn mag ñi. Kon dañoo bëgg gone gi doonte julli waragu nga di ko ci toq. Loolu lislaam bàyyiwul dara, yonent bi jàngale na ci tër, teg na ci régal boo xam ne ku ko topp la nga bëgg da nga ko am te doo sonn, doo sonal kenn. Nee na yonent bi nee na na ngeen digal seeni doom ñuy julli suñu amee juróom-ñaari at. Juróom-ñaari at rek nga tàmbali di ko julliloo. Bu boobaa nag bàyyi ko muy julli na ma ne bu dee julli bi ak mu bàyyi sax def bàyyi ko mu dem juróom-ñaari at. Waaye nag bu dee ba am 10 nag, bu ko defee ne ko bu ko defati. Kuy julli du wax, kuy julli du fo, deel tàmbali di ko jàngal ni ñu war a jullee, di ko ko tere, ndax ay atam a ngi yokk, lu mu gën a màgg di gën di jege waxtu wi ko julli di war, Bu boobaa da ngaa war a fexe ba di ko dugal ci moom ndànk-ndànk, ba bala mu koo war fekk booba mu miin ko, nga toq ko ci yaramam. Waaye 7 at daal nga war a tàmbali di ko woo muy julli. Feek muy am 10, bu amee 10 nag, na nga fexe ba gën a di ko ci taxawu nag, yam doon def ta nga di ko bàyyi te bokkut julli léegi, bul ko nangu, dee ko ko fàttali, dee ko ko fàttali, dee ko ci soññ. 10 at war naa mën a fekk xale bi mën a jàpp, mën a julli. Yu bari yu ñu war a tere gone yu muy wax wala mu koy def, ñu tàmbali di ko ko tere, ndax mu bañ ko miin balaa muy doon mag. Bu ci at yooyu it ci lañ war a tàqale gone yi, ñu dootuñu bokk ab lal, nga xam dañuy tàqali ko, dañuy tàqali ko. Gis nga lislaam ni mu amee solo, gis nga lislaam aw gisinam ni mu soree, ni mu wuutee ak yeneen doxalin yi nga xam ne jamono moo ko indi. Charte julli, mbokk yi, julli newoon na am na ay charte yu tax mu war la, charte yoo xam ne bu dajee gut ci yow julli waragu la. Waaye bu la waree ba noppi am na charte yuy tax mu wér boo ko defee. Charte yay tax mu war la nee nañ juróom la. Mooy nekk ci diine lislaam, ñaareel ba mooy doon mag, ñetteel ba mooy ànd ak sam xel, ñeenteel bi mooy waxtu wi jot, juróomeel bi mooy woote bi yonente bi yegsi ci yow, nga xam ne yëg nga ne am na yonente bi tuddoon Seydina Muhammad bu fi ñëw indi diine lislaam, julli mii ca la bokk. Juróom yi bu dajee ci yow julli war na la, bu dajee ci yow julli war na la. Nekk ci lislaam moom jërul leeral, waaye li jar leeral mooy albuluuxu, muy doon mag. Lislaam dafa wut ay at yoo xam ne di lislaam daa wut tolluwaay boo xam ne bu fa nit ki tolloo, muy góor muy jigéen, da koy yemale comme ndeyam ak baayam ci jaamu Yàlla yi. Li yàllay santaane da cay yem mook ndeyam ak baayam. Bu ñu ko defee lañ cay jële ci ab yool, moom it bu ko defee loolu la cay jële ci ab yool. Waaye bàkkaar yi li Yàlla tere bu ko defee la ca ndeyam ak baayam di jële ci ay bàkkaar, bu ko defee loolu la cay jële. Loolu nag am na ay at yuñ jël ne bu ci góor gi toll wala jigéen ji àgg na ca. Am na it ay màndarga yoo xam ne boo ko gisee ci sa yaram, donte àgg goo ci at ya, jàppal ne léegi yaag sa ndey ak sa baay yéen a yem ci lislaam. Lépp lu ñuy santaane war nga koo def, waaye lépp lu ñuy tere war nga koo bàyyi. At yooyu 15 bu dee jigéen, di 18 bu dee góor. Màndarga yi it mooy màndarga yi mag, lu mel ni barab yi nga xam ne gone du fa am kawar, bu nit ki tàmbalee di fa am kawar, na jàpp ne donte amul 15 wala 18 bu dee góor, na jàpp ne ak mag mi ngi tàmbali di ko dugg. Kon lislaam dafa wut ay at, waaye dafa wut ay màndarga yuy feeñ ci sa yaram. Waaw, kon sëñ Ablaye, ñu dugal nodd gi te ñëwaat.
Yéen a ngi déglu Jant bi ci Touba ak Ceeñeeram ca Ndakaar.
Ok, jërëjëf Sëriñ Ablaye Samb. Gannaaw bu ñu jógee ci nodd gi, bala nu dem rek ci fi nu taxawoon, ñu fàttali mbokki déglukat yi ne bu ku ci bëgg a dugg ci bu ci kanam tuuti rek, incha allah mën ngaa daal di dugg ci numéro bii ñuy bëgg a fàttali, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ku ci bëgg a dugg rek, incha allah lu ci tegee ci tuut mën ngaa daal di ñëw. Ko defee ku am looy dolli ci la ñu waxoon, fa ahlan wa sahlan. Koo xam ne am nga looy laaj it, nga laaj ko, benn ñu mën koo tontu ci jataay bi wala ñu yóbbaale ko ci daara ji ba ñëwaat. Fi nu toll woon moo di charte yi nga xam ne dana tax julli war nit ki, ak charte yi tax gannaaw bu mu ko waree julli ga nekk julli gu wér. Ah, ndax julli gu ñu nangu moom, nangu moom Yàllaa koy def, waaye nit ki mën naa fexe ba ak julleem wér, wala ak jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla booy def mën ngaa fexe ba mu wér ci kaw nga xam nañ ko bëggee te nga def ci sa kem kàttan ci defe ko noonu ñu ko bëgg. Bu ko defee li ci des mooy nangu ko moom Yàlla moom yaakaar naa bu ci nangu doo nga defee dana yomb ci moom, ndax moom ni ma ko faral di waxe, jaamu Yàlla yi lu nu mën a mel jëriñul Yàlla dara, jëriñul Yàlla dara. Ka muy jëriñ kay mooy ki koy def ak fi mu koy defee, muy pénc mi. Waaye julli moom bokk na ci charte yi nga xam ne mooy tax mu war nit ki ne ci lislaam, waaye mu àgg ci ati doon mag, 15 bu dee jigéen, 18 bu dee góor.
Wala màndarga yi feeñ ci yaramu kuy doon mag te gone du ko am, muy yenn barab yi am kawar, mu gis ko ci moom wala mu gént. Yooyu rekk mooy màndarga yi ñuy xame nekku magu nit.